Auzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu ma'abin. Muhammadu Mustafa Salihu Almbakkiyu. Bismillahi arrahmani arrahim.
Addina ji ku fi yàgg
Ma jóg te kañ mbër mi def ndam def jaloore ju rëy,
yàgg fi mutu ko.
kooko di Seex Mustafa Salihu moo mataway.
Lim dund kenn moom Sëñ Tuubaa
Ma jóg te kañ mbër mi def ndam def jaloore ju rëy, kooko di Seex Mustafa Salihu moo mataway.
xamut mu dund 70 lu topp la dundoon.
Hamdan wa shukran gudul dog war na bépp murit
Lu ci kenn mucc
jëm si ci yow Mustafa, sa jëf yi for net rëy. Maa ngi dagaan del si ñaan ci xaadim ak darajaam,
Kon nag Sëñ Tuubaa
Yàlla muccal la ci seytaane ak pexem ba nga wéy.
jógu fi nag,
Muhammadul Mustafa Mbàkkeek rakkam yi fi woon, yàlla na nga leen sut fan dundal murit gi di wéy.
ndax loolu la ci jublu. Noonu ñi fi Sëñ Saliou bàyyi daal kenn déggu
Defaat nga jëf ju bégal lislaam te koy rafetal, jëf nga ci yoon wi lu dul fay Mustafa jara roy.
kenn déggu nu wut Jël yëfi jàmbur dugg ni ci lu
Masoo bégal kurélub seytaane aw nga ndigal,
kenn mënunoo nax
saw melokaan war na bépp sët bu fiy bañ a raay.
doole ku nu daan baax.
Sadaqta maa jaa Abil fawsayni mboo jara xam, samaam yorel na la pay goo xam ni jar nga ko waay. Tuuba fa Tuuba li najlil xaamisil xulafa, tabban fa tabban liman ku bañ ma way sama waay. Fal Mustafa al Mustafa al muxtaaru sayyiduna, jasa bihillahu xayran addunaak fale waay. Yaa naj la naj la xadimil Mustafa jara roy, yaa xam te xàmmee te am fit yow jëfal nga sa baay. Aslaxta qalbal muridina ak muridaati, kama salaxta umuural urbi jaajafe waay. Saabub ngëneel baa ngi nan daw jub te jéema jubal, mu fóot tofal nu ngërëm man nga ko yaay sunu waay. Istanbul ak ña fa teewoon ñépp ràññe na la,
Dugg ci li mu ne mu yóbbaale la.
te yaa fa wax lu ñu xam sa jëf yi seere ko tey. La anta imaamu ruslin kenn du yónni le mer, sagal nga Cheikh Abdoulaat jàmbaari yoon wile waay. Aar sab dëkk ak aar njabootug sëñ bi rekk la ñor, tax na nga muñ yaatu am ngor teey ba doo jëfu ay. Allahu màgg na buur bi yal na may la ngërëm, nu fekke ak ku la yéenew yiw sagal nga sa baay. Laka rida wasana min xaadim ak ku mu fal, noo mel nu dul nii mu jaaxal gaañi jaajëfe waay. Bamba di waay yaa ko gëm jëf nga ci moom lu nu xam, barab ba yaa ko plan yeesal ko jox ko sa baay.
Ndax di génn jëmm mu dund 70 at ak lu topp.
Làq nga xam-xam bu jara xam yaa ragal sa boroom,
Doomam yi
Sëriñ Soay boo la jàngal moo rawoon file waay.
Mucc nañ ci seen ruu.
Gusaas ba fuug taaki Saalum réew yi fu mu mën a doon, dambe nga seen sekkarey xam-xam xamee fu la waay.
Loolu Sëñ Tuubaa moom
Yal na sëriñ bi jubal nu fab nu teg nu ci yoon, sàmm nu aar nu ba dootun jàdd mukk karaay.
Dama bëgg ñu xam ne noonu sant Kenn déggunu nu dem ca
Yaa rabbi salli salaatan bisalaami ala Muhammadil Mustafa al muxtaari mi sunu waay.
kenn déggunu nu wut passeport di Jël yëfi jàmbur
Allahuma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi salaatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha kulla man qara'aha ila aljannati allati u'idda almuttaquun.
ay daan nag
Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.